Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 12 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru novembre ci atum 2023. 12 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim. Allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi du mucc ci seytaane lu dul ci tudd Yàlla. Xadis bi Ibnu Xusayma nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al abdu laa yanju min ash-shaytaani illa bi dikrillah. Rawaahu Ibnu Xusayma. Waxtu julli yi: suba waxtu na dana tàbbi 5h55, 5 waxtu yu tegal 55. Tisbaar 13h20, 1 waxtu yu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 48. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.